Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di big up, di leen ziar. Tey dama leen bëgg woon benn astuce bu ndaw bi nga xamante ni gars yi mi ngi koy utiliser affaire WhatsApp, ni gars yi di bay craquer WhatsApp bu jàmbur yi. Ma leen koy wan quoi. Su WhatsApp web la, affaire bu simple la rek, mais innocent yi nga xam ne xamuñu ko, su la ko gars yi di comme ça nii. Soo duggee WhatsApp, nga dugg WhatsApp nii quoi, comme ça gis nga dugg naa WhatsApp nii. Léegi soo duggee WhatsApp, nga dem fi nga xamante ni mooy onglet bi fii nii si kaw fii. Soo bësee fii noonu, mooy ñetti point yi fii, si ñetti point yi nii yu ndaw yooyu ngay gis ci côté bi. Voilà, soo ko bësee nii, dina la bi am fu ñu la bindal WhatsApp web. Fi ngi nii, WhatsApp web fii nii, fi la gars yi di dugg quoi. Suñu ko kii, dañ la fay dugg. Suñ fa duggee, dañ laaj benn code, ñu scanné ko. Suñ ko scanné ba pare, su fa duggee, suñ scanné code bi nii, su fa duggee, dañuy mën a maîtriser li nga xamante ne mooy sa téléphone si wàllum WhatsApp. Message boo envoyé wala loo kii, ñoom sax mën nañoo envoyé. Waaw, mën nañoo envoyé. Soo duggee sa WhatsApp la ñuy yore kay, day nekk seen téléphone nice, ñu mën see dugg di envoyé, di lire say message. Yooyu la ñuy def parfois seen copines yi, wala ko def yenn gars yi nga xamante ni sont innocents, ñoo leen si rey di gis seen i message ak yooyu yëpp quoi. Mais lii koo jox sa téléphone rek moo ko mën a xam. Am na yeneen bagage yoo xamante ni nekk na si quoi, mais yooyu yëpp après dinañ si dikk. Wasalaam gars yi, ñu leen big up, nice na. Waaw, lépp cël ah coolu gars yi, yéen a ngi gis sama message, mais mooy loolu. Waaw, rafet na, nice.